Internet yi bàyyi xel SBT Média, amaan nañu mbégte ak kontaan ñëw fii tey seet si benn xale boo xam si ne nii miin ngeen ko ci SBT, miin ngeen ko ci réseaux sociaux yi, muy Paco Tatou. Ah, tey seen émission Nay Riir ñëw seet si ko. Wax naa ne tey émission buy riir la, buy riir a riir, ndax kii ñu toogal nii miin ngeen ko baax a baax, borom fataaya complet, ah, borom burger yi. Ah, Paco, SBT ñu ngi lay nuyu.
Yeah, Cheikh Mass, ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di nuyu sbtmedia.com, di am kontaan li ngeen ñëwaat fekk si waat, waaye maa ngi leen di bëggee, yeah, di leen kontaane tamit, bëggee waay.
Abonné leen, ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen man si ànd ak ñun. Mais Paco, ci ñu bàyyi la nga nuyoo ak sa client yi nga xam si ni ñu ngi lay suivre à travers SBT un peu partout dans le monde.
Yeah, clients yi moom maa ngi leen di gën a bëggee quoi, parce que ñoom nu Paco mel tey, ñoom man la quoi. Yeah, parce que ñoom ay borom baax lañ. Oui, parce que man ku ma si job ba pare, après man xarit ngay nekk man, ah, yeah, doomu ndey sax. Yeah, ay borom baax lañ tamit. Waaw, sénégalais yi moom, waaw, ñëpp ay borom baax lañ, nice.
Mu mel ni que jël si woon na fii, gars yi miin la, mais ñu ñëwaat un peu tuuti ci ginnaaw rek. Tey métier bi nga xam ne yaa ngi koy def nii, muy tatou, muy métier bu bëri coow, métier bu bëri ay coow coow. Tey inspiration bi pour ñu fàttali rek, ndax la may wax chaque jour, wax waxaat du bëri wax, mais nga fàttaliwaat tuuti rek tey lan moo la boole ak métier bi.
Non, man li ma boole métier bi, lii moom bëgg-bëgg la quoi, parce que yàgg na si man baay. Yeah, yàgg naa ko suivre, dama ko yàgg suivre nag ba pare di si defar ay machine daan ko jaay loolu, mais loolu yàgg na quoi. Yeah, waaw, ma si soo xam nga di si def sama kéem laay kantam quoi, parce que maa ko bëgg tamit, sama job la. Yeah, après.
Est-ce que bi nga ko commencé def, say parents aayewul na ko?
Waaw, commencement bi moom aaye woon nañ ma ko quoi, mais bi ñu xamee ni man instant yii nii fulla laa siy dox ak, waaw, ak njàmbaar quoi, xam ni ak bëgg-bëgg tamit, waaw, te dama si dëkkoon tatoué sama yaram bi, dëgg neexul, waaw. Après nag ñu xam ni kii bëgg-bëggam la, waaw, ñu bàyyi ko ñu continuer, après la vie continue après.
Depuis ñaata at yaa ngi liggéey li nga xam si moom mooy tatou?
Non, lii moom, waaw, instant yi war na mat 7 ans quoi, waaye war na mat 7 ans waaye 7 ans boobu ba léegi moom amu si problème, xam nga, te waaw, maa ngi si sant Yàlla nag bu baax nag, yeah.
Tey boo doon wax si tatouage yi nga xam si ni tey mi ngi sa loxo bi nii, yii nii yaa ko defaral sa bopp wala?
Waaw, yii maa ko defaral sama bopp, moom laa doon testé, mooy lii machine yi ma doon defar la, yi ma doon defar doon ko jaay, si laa doon testé sama bopp nag ba mu wër sama yaram yëpp nag. Yeah, loolu la demee nag, waaw. Après nag ma xam ni lii nii métier boo xamante ni, waaw, doo sàcc, doo fen, doo def dara, xam nga, da ngay liggéey sa alal yaa ko moom, xam nga, nice quoi. Ma xam ne lii moom nice job la, yeah.
Am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ne yéen li tax ngeen dugg si métier bi, bëggul yomb ak bëgg jigéen moo tax ngeen choisir li nga xam ne moom mooy métier tatouage, parce que donc dañoo gis ne métier la boo xam si donc jigéen ñi ñoo si gën a, ñoo si ëpp loo xam si ni te ñoom ñoo koy, maanaam ñoom ngeen di liggéeyal.
Non, ñoom seen gis-gis lañu bopp rek, lii nii lañu gis rek, seen gis-gis lañu gis, parce que liggéey bi moom, wax dëgg Yàlla moom, maanaam si lépp si loo nekk rek, jàppal ni Yàlla moo lii ni moo tax nga jaar foofu noonu, destin. Yeah, parce que ñu bëri ñu ngi bëgg tatouage mais mënuñu tatouage, xamuñu ni ñu koy defee tamit, xam nga li ma la wax, noonu la demee nag waaye mais loolu moom ay, xam nga, ñoom la quoi. Xam naa ñoom xale yu jigéen ñi ñoom ñoo leen si intéressé, mais ñun moom, ñun loolu intéressé ñu si, ñun suñu job moo ñu si intéressé. Yeah, waaw, pour tedd teral suñu waajur tamit quoi.
Yan façon kii nga fiy def, yan façon style ngay def si li nga xam si moom ngay job, muy tatouage bi?
Yeah, man style yëpp laay def, man fépp laay tatoué. Foog moom fépp lay tatoué, bàyyil fenn. Waaw, man boo ŋàppee ma tatoué la, boo juutoo ma tatoué la, nice.
Amul benn wax boo ko mën a wax mu gën a rafet, ay boo ŋàppee ko boo juutoo?
Non, parce que xam nga nit ki booy wax da ngay wax tamit lu leer quoi, parce que boo nee sëgg nii, waaw, boo sëggee tamit doo xam, mais boo juutoo gars yi dinañ gën a xam loolu quoi tamit, waaw, wala ŋàppi tamit ñëpp xam nañ ko.
Yow xam nga ŋàpp, mais man xaw ma ŋàpp, parce que fi mu ne nii, c'est-à-dire que mën nga ko waxee noo xam si ni mu gën a rafet pour ñi nga xam ne ñu ngi seetaan.
Non, mais noonu la demee, noonu la demee de, méttiwul de, parce que yéen a gis métti métti bi, mais ñun moom loolu mooy méttiwul si ñun moom, loolu dara.
Premier jour bi nga njëkkee am client boo xam ne dafa la woo, mooy la Paco, nga ne waaw, mooy la dafa bëgg nga defal ma benn tatouage ci sama kanam, maanaam jour boobu lan nga yëg?
Si kanam fan?
Non, mooy comme ni nga koy waxee rek, fataay complet bi.
Ah yee, fataay complet bi, non, jour boobu noonu Dara, parce que mooy loolu garaawul.
Waxuma la deuxième client bi, premier client bi nga xam ne moom nga ko njëkk a defal.
Non, premier client bi ma ko njëkk a def, non, dañuy ñëw ñu waxaale nice, mu toog ma waaw, mu ñàppi ma defaral ko lu rafet. Jour boobu noonu sax dama si la gën a kontaanee, ma ne yii job bi neex na de, laay gën a see continuer quoi. Waaw, yaa ba gën a xam. Mais après nag, mais defuma dara quoi, mais waaw, calme.
Bi nga tiimee affaire bi mu ñëw nii, amoo benn, amoo xaw a sax am kersa tuuti, Paco?
Non, kersa non, du am kersa, loolu du dara. Non, man nag fataay complet nii fu nga tim ko nii moom ma tim sa kanam kii laa yemale de. Yee.
Nag sama kanam gi moom tiim ko, sama kanam gii tiim ko ak tiim fataaya complet bokkut de, Paco. Loolu internet yi nga bëgg sëlam rek, xam nga ne fataaya complet ak seytaan ak li ci ànd lépp.
Non, loolu maîtrise la rek, job bi maîtrise la, du dara. Boo amee maîtrise, parce que maîtrise da am ñu leen ko Yàlla may, am na ñoom bu ñu ko gisee moom waaw mun nañ fa jar sax gumba. Yee, mais man moom sama bët si lay ba léegi si lay gën a mën a xoolee nice.
Sur bi noo ko dundee? C'est-à-dire il faut dama bëgg nga commentaire am affaire bi, maanaam nan nga ko dundee, Paco? Parce que Paco, man ni ma la gisee nii, wax dëgg Yàlla, xanaa jour boobu nu mu tuddati sa anaconda bi xanaa yëngatu na ba bëgg a dee de.
Non, yëngatuwul, parce que loolu tàmmoon naa ko quoi, tàmmoon naa gis loolu.
Kon yow avant métier bi daa nga.
Waaw, daan naa ubbi parce que góor Yàlla laa tamit. Yeah, damay ubbi bu baax kay, dama daan ubbi bu baax sax, mais saa yi nii moom nice moom, waaw, saa yi moom maa ngi baax.
Ñaari bii boo ko di ibbi bee rek naan ibbeeku am leneen loo fa liggéey, bii nga ibbi pour job, ñaari kii boobu.
Waaw, pour job, xam nga ni kon bee moo gën a lii ni dërkiis ko bii nii, bii moom da ngay job rek pare si, waaw, nice la affaire bi, waaw, mooy loolu. Mais
Ban kii nga si mas a am, benn accident nga si mas a am ci fataaya complet bi boo xam si ni tiim nga ko job ba si yàgg sa xel nekk si?
Non, waaw, man bu ma nee sama xel du si nekk tamit, loolu ay fen la de. Yeah, parce que des fois nga gis yoo xamante ni baay yu am doole sax baay, waaw, yu dellu duuf kañ, waaw, mais da nga koy job rek, tàpp raay nii rek, nice, bàyyi mu glissé kese nag.
Mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission ne riir. Wax naa leen émission bi dina riir ba riir fu dara nekkul, ndax ki ni invité moo ni toll, ah, muy Paco, nekk tatoueur boo xamante ni macha Allah. Wax naa ko fi ndel nii, li muy liggéey fi ne nii géej jéggi na frontières yi, ah, dem un peu partout dans le monde. Donte bitim réew fa la machine yi am, fa lay affaire yi mënoon, mais donc moom mi ngi job boo xam ne tey fu nekk lañ koy woo, muy dem ak ñëw. Tey ñu ñëw si kii, mais ban accident de travail mosoo si def, benn accident de travail ci affaire fataaya complet bi, maanaam nga kii ba si yàgg daal amutoo kii nga jànnaxe, xam nga?
Nga sar? Non, man moom mosuma see sar, mais moom naa si raay moom, sentir si li ma si sentiraale, xam nga, dóoraale sentir moom lépp benn la. Da ngay boo sentiree Abdoulaye Ndiaye day jëngatu, waaw, bu yëngatoo rek naa koy toogal, liggéey moo la tax a jóg, loolu kese la de. Yee.
Mosoo ci jobal kenn ba pare mu proposé la fay bi ci kii bi fataaya complet?
Non, bëri na, bëri na. Des fois nga jow nit ba pare nii, xam nga, mu ne la instant yii nii Paco moom ba may ñëw moom lii moo taxoon ma ñëw moom, waaw, aw ma fay waaye maa ngi nii. Ah, yaa ngi nii, ah, mais garaawul, garaawul, garaaw, fay bi lebal naa la ko ëllëg am na. Mais man moom mosuma see fobeere quoi. Non, man moom du ma fobeere, Baye Fall laa.
Waxal naa nga Baay Faal doo fa weere. Ah, liggéey ba pare ñu war laa fay, amul lu mu la fay xaalis, mooy la fataaya complet nga naan ay.
Waaw, mais loolu garaaw.
Complet bu am këcëb.
Waaw, ketchup bi mooy, waaw, mooy li si biir lu xonk li rek. Moo tax ma lii, moo tax ma naan lii nii ketchup. Gars yu bëri loolu lañ ma doon leeral naa ma la mooy lii nii fataaya complet bu am ketchup. Loolu ketchup bi lan la si? Ma ne si biir xonkal bi la, xonkaay bi rek laay seen rek. Man lii ma saa nag ketchup laa koy foog de moom, mais damay mele sukut mu tàqal tukut nii rek, foog ni ketchup la rek. Saa yi may am envie sax lokk nii, mais garaawul quoi.
Da ngay faral di def yooyu kon?
Waaw, non, du ma ko def nag, mais day nekk sama xel quoi, xam nga loolu.
Des fois nga liggéey ba si yàgg sa xel du nekk lu may nga sëgg ci.
Waaw, ma sëgg si, mais nag sama maîtrise moo may may loolu noonu nag. Yeah, moo tax man moom mosuma si am problème quoi. Nice, yeah, parce que moom waaw, da ngay ñëw mu dóoral la nice, mu sentir li ngay sentir, yow tamit nga sentir li ngay sentir, ah. Yeah, parce que góor ak jigéen moom bu ñuy tatouage moom, xam nga, boo simee ko di ba set nii, xam nga, nga ŋàppee ko ba lay tatoué, loolu xam nga ni ku jigéen ki dina sentir, ku góor ki dina sentir. Yeah.
Jigéen ñoo xam si ni seen jëkkër wala seen copain mooy bëgg ñu tatoué foofu noonu fataaya complet bi. Des fois da ngay am client boo xam ne mook jëkkëram ñooy ànd wala mook faram ñooy ànd.
Waaw, des fois nag nga gis lii nii koo xamante ni jëkkër ji ñooy ànd. Jëkkër ji moom moo koy bëgg quoi. Waaw, des fois tamit far bi tamit moo koy bëgg. C'est que amu mbëggeel moo garaaw quoi.
Mais foofu noonu mu toog nii ngay tatoué nii affaire yi, waa ji réaction am?
Non, waa ji parce que moom moo ko bëgg. Yee, man lépp lu mu si munti def bu ma ko raayee, xam nga, waaw, tifli si raay ko sax, moom moo ko bëgg quoi tamit, dëgg neexul. Yee.
Mosoo liggéeyal koo xam ne da nga ko liggéeyal, ngeen seq liggéey nii, après mu dem 2 jours 3 jours mu woo la proposer la ay affaire relation pour ngeen génn?
Waaw, mais noonu la demee parce que am na ñoo xam dañuy bëgg tatouage, du ñu am luñ la fayee, mais dañuy bëgg génn ak yow, mais am na fa. Waaw, pour mu gën a bëgg yomb, mais ñun moom joobewuñu noonu bàyyi, ñun time is money la ñuy joobee man. Yeah, liggéeyal nga fay ñu, xam nga, nga dox sa dox. Waaw, boo bëggee leneen tamit, waaw, bu jeexee rek jeex na.
Bu jeexee jeex na mooy?
Ah non, comme ça mun nañoo gis feneen, waaw, ñu waaw tëgg marché bi foofu toj.
Léegi ku wax lii wax la ca des, à part fataaya complet, am na ñoo xam ne dañ koy préféré ci seen li nga xam ne si moom mooy seen wen, ah ci foofu nekk point bu sensible Paco, point bu doy waar.
Non, mais fataaya complet bi moo gën a sensible ko wen moom da nekkatul dara moom, wax dëgg Yàlla.
Dara la sawaay.
Non, man moom ah wen yow da ngay gis ni série yeeg yooyu yëpp ngi wane seen wen yi, nga xam ne wen nekkatul dara, wen moom du dara. Man moom wen moom jàppee ma ko dara quoi man. Yeah, wen moom aw ma leen lu ma si sentir moom, dama koy dóor nice pare si.
Ñoo xam ne si nii xam naa ñoo xam si nii ñoom lépp luñ mën a am ween moo leen ko gënal de, parce que ay mbir la quoi.
Waaw, mais ñoom xam naa ñoom ñoo si tàmm loolu, waaye man moom tàmm.
Yow fataaya complet rek.
Waaw, man moom fataaya complet bi rek, waaw, dëgg neexul.
Est-ce que prix bi nga xam si nii moom ngay def si fataaya complet ak bi ngay def si ween ak bi ngay def ci loxo ak bi ngay def ci cils, est-ce que ñoo tolloo prix yi?
Non, déedéet, bu nekk prix tatouage moom, waaw, étoile prix la, fleur prix la, bu nekk ak prix la quoi, make-up bi prix la, yeah, bu nekk prix la.
Kon su ma la déggee nekkul ci place bi ngay def, maanaam marque bi, dessin bi mooy am prix, mais fleur bi mu kii bi mu tànn la, dessin bi mu tànn mooy am prix.
Voilà, dessin bu muy tànn la rek. Après ay waxtaan la nii, lii laa bëgg. Am na ñoom ñooy indi seen motif bopp, lii laa bëgg, waaw, dëgg neexul, ñu waxaale si, ma dóoral la, nga dem sa dem, nga dem ma dem.
Scorpion ak serpent bu gën a seer?
Non, ça dépend la rek, métier moom ça dépend la quoi, ndax tamit am nu muy toll tamit, am ñoom dañuy bëgg lu rëy, am ñoo xam dañuy bëgg lu tuuti. Waaw, am na ñoom dañuy bëgg lu fës, am na ñoom dañuy bëgg lu làqu quoi, waaw demee.
SBT Média la seen émission nay riir. Wax naa ne émission bi riir na ndax ki ñu dalal ah muy Paco. SBT Média la, abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen man si ànd ñun. Du nuyu nag sama benn jarbaat boo xam si nii ah Baye Tafa Diouf, responsable politique des jeunes bu Daaru Salaam, di ko nuyu de passage, di ko wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie, loo dund doyut. Muy nit ku baax di sama jarbaatu bopp nag. Tey sama émission bi moom laa ko may ndax xam naa yi moom day dafa bokk ci li nga xam ne da koy dundal. Mais Paco, ñu ñëw si li nga xam ne mooy produit yi ngay utiliser. Donc am ñu bëri ñu ne produit yi dafa bëri ay kii yu ci am, ay danger yu ci am, ay risques yu ci am. Lan nga ci mën a wax ci produit yooyu noonu?
Non, produit yi ñun suñu produit yi dañ ko jëndee fii. Man boog man moom commande par commande rek laay def. Man sama produit yi bëri kaw ba lay jógee. Yee, fii moom, waaw, fii gant laa fi jënd, mouchoir, xam nga, waaw, yaa ma gën a xam, loolu laa fi jënd. Mais pousse yeeg li si dem lépp moom man commande laa koy def quoi. Si waaw, commande laa koy def France ou bien Angleterre ou bien États-Unis, mooy loolu.
Soxna si den ak yow, mu mel ni que am na ay marques yoo xam ne def na ko si yaramam, muy ay marques yoo xam si nii macha Allah yu méngoo jamono la. Soxna si, nga baal nga jege si tuuti, bu ko defee ñu am lun xaw a laaj. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay sëñ bi, di la ziar, di la dalal jàmm.
Mu mel ni que sa cils yi li nga ci def nii, Paco moo fa jaar.
Waa Paco Tatou moo fa jaar.
Yéen ñaar yàgg ngeen?
Waa, yàgg nañ trop.
Est-ce que mën nga ñu montrer yan marque la yoo xam si defal na la ko?
Waaw, defal na ma sama loxo bi nii ak ñaar yi nekk sama loxo yi ak sama kii yéele ak point de beauté bi.
Kon Yi may gis nii jigéen ñi di ko am nii yëpp, kon nekkul loo xam ne da ngeen ko judduwaale, mais lu ngeen fiy def la.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy judduwaale seen bos, mais man sama bos moom kii la, tatu la.
Li nga def nii fii nii, ban lan lay mën a dolli ci yow en tant que jigéen?
Bon, donc du ma ne du yokku taar, mais lu ma sentir la def la rek, lu ma sentir def ko rek la, waa.
Sa Alaaji moo la nga def ko wala yaa sentir def ko?
Waa, amin, man maa sentir sama bopp rek def ko. Loolu laa sentir sama yaram def ko aussi.
Loxo yi yow yaa sentir def ko wala?
Waaw, man maa ko sentir def ko, waaw.
Est-ce que ci li ñuy gis nii rek nga las ko laal wala am na leneen lum laal loo xam ne?
Non, fii rek laa tatu nag, loxo beex yéeli kese. Non, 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 non.
Tey mu mel ni que am nañu bëri wax ñuy wax ne lii dafa am ay daan.